Des. Léegi nag ka cay des di critiquer naan war na mën a nekk wala mënta nekk. Kooka dafa desee xam Yàlla rek.
Benn mbir, imam. Ousmane da koo wax.
Mooy.
Laajuma ko kenn nag ci Sénégal. Yow daa mel ni Yàlla yow la ma dencaloon laaj bi.
Bismillah.
Te mu leer ma ne yow xam nga ci lu bare.
Waaw, déet, bu ma dugal kat.
Ousmane dafa ne.
Waaw.
Su ma ne Ousmane nag mooy président.
Seydina Ousmane.
Mooy président Pastef.
Waaw, président Pastef.
Je parle pas du premier ministre. Waaw. Mu ne am nañu waat ci Sénégal ne man duma fi mës a falu. Waaye ma leen di dalal, ma ñooñu may dalal seen xel. Ne man nekk président terew maa nelaw. Waaye loolu xam nga ci dara.
Waaw, am na lu ma ci xam.
Waaw, loolu nag laa bëgg nga waxtaan.
Bu doon juróomi point, xam naa kaat yi. Te xam naa ñan lay waxal. Ci ñi fi nekkoon ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir Pastef. Foofu laa mën a yem nag. Waaw, bu dee juróomi point, juróomi nit. Xam naa ñeent yi. Ci ñi fi nekkoon ak ci biir Pastef.
Léegi loolu baatin lañ ko teg wala ci lan lañ ko teg wala parce que loolu it faral naa di nit ñi di ko dégg naa Ousmane du fi mës a faloog du fi mës a nangam ak du fi mës a kii.
Xam nga Ousmane du fi mos a falu, yéene la rek. Yéene nag néeg la, boroom a cay fanaan. Waaye Ousmane falu na.
Waaw, falu na de, waaye xam naa jëmmam la ñuy wax.
Seen wax Yàlla weddi na ko, jëmmam falu na. Dañ ko mënta gis nag, mënuñu ko nangu. Moo tax ñu mel ne koo xamante ni doo comprendre. Ousmane falu na de. Ñun xam nañ ni Ousmane falu na. Man daawuma daan naa toog benn jour di dem ci cinq wala quatre plateau. Da nga ma cee gisati. Xam nga lu tax? Mais damaa xam ni mu ngi ci yoon moom. Mu ngi ci yoon wu leer naññi. Léegi la ca des nag, ñi ne du mos a nekk. Ñooñu la ñuy face à faceal. Loolu du lu ñuy génn di ko wax ci plateau. Ni ñu koy denc ci seen biir, te bu ñu génnee di la siiñ ba ñuy weex, fekk te yow la ko lal mooy bëñ derete ko lal. Ñooña nga desal ci combat bi mooy ñi ne du fi mos a amee, ñi nga wax léegi rek ne Ousmane du fi mos a falo. Dañuy wax rek.
Mbaadu.
Ah oui, dañuy wax. Maa la wax ni dañuy wax. Nañu ubbi suñ bët ñu xool. Am na minal umuri maa laa yubayyan. Am na yoo xamante ni doo ko wax. Parce que boo ko waxee lu bëri tas. Dëgg gu wér kéng la wax. Waaw, ah, am toog nag naan diw ak diw ak diw wala nangam ak nangam. Du suñu cër. Ndax nag su boobaa ñu xam fu ñu jëm. Te ku ñëpp xam fa nga jëm. Fa nga jëm doo fa egg. Bokkut ak nag ñu ne Ousmane ñëpp xam nañ ni bopp bee xel mee xalaat ba ci suufu tànkee nekk président moo ko xañ jàmm. Kon du egg fa mu jëm parce que xam nañ fi mu jëm te danañ gàllankoor yoon wi. Waaye fii ak ma waxal la pour mu leer naññ. Pour mu leer naññ, 50 ans yi ñu tibb ba samp guy goog guy gi ba wane ko. Fii ak 50 ans yooyu, c'est Ousmane qui dirige.
Ah bon?
Maa la wax lool. Maa la wax loolu. Ousmane mooy diriger. Ousmane mooy diriger. Du yàqal dara, xoolal, du yàqal dara président de la République cëram. Du yàqal dara président de la République mu war a nekk njiitum Sénégal di doxal. Du yàqal dara assemblée di fonctionner. Waaye nag boo gëmee ni ci Ousmane la ko Yàlla def, siècle bu nekk, siècle bu nekk, 100 at yu nekk, Yàlla dafay tànn benn nit. Ñenn ñi naan ko mu jaddid ak yeneen ak yeneen. Mais loolu moo dal président Ousmane Sonko, président du PASTEF. Am na lu ñu ma bëggut a wax.
Waaw, wax ko rek.
Yàlla déet. Am na lu ñu bëggut a wax. Waaw, mais yàkkamtiwu ko de. Déedéet, li ñuy yaakaar nii yàkkamtiwu ko. Dafa fekkoon ni, dafa fekk ni nag dinaa la waxal benn mbir. Gor bu waxee, al xurru xurrun maa lam yatakallam. Arab nee na gor bi toog ci ruqam waxul dara tënku ko.
Mais bis bu ma toogee ak yow, wax ak yow, yow Vito, ma toog nga toog ma wax, nga nekk gor, ma nekk gor, ñu jël suñu plume wala ñu jël suñu xalima capp ko ci daa, wala ñu dagg suñu yaram, dagg suñu deret, mu nekk daa ji ñu signé ko. Vito, boo dee gor, la ñu signé woon démb wax ko, da ngay dee, waaye loolu da nga ko day nekk ci kàttanu Yàlla. Kenn doo nga ci mën dara pour mu ñàkk a nekk wala mu nekk, mooy subhaanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Te toog bi ñu toog ba digee loolu, ba digee loolu, ba signé ko, ba wax ko, wax ko, dox ko, jëfe ko, kooka Yàlla pare na ci pour mu nekk. Léegi nag ña nar a taxaw nag pour fànq loola, jaamaarloo wuñu ak Ousmane, mais Yàlla la ñuy jaamaarloo.
Waaw, ñoom imam, bâtiment Ousmane da leen di déranger.
Waaw, xam nga dinaa la waxal benn affaire.
Benn affaire, waaw.
Demal ci histoire yonent bi, man ñooñu rek laay jël référence. Sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko gaañi sa njamalee ba mu dem Taïf ci ay mbokkam, nga laaj leen ñu wax la lan moo fa xew, ay mbokki boppam. Ku rey say mbokk ba ñu jeex. Yaa ngi may déggam? Say noon jeex. Mbokk nag, waxuma mbokk geño ak mbokk men. Afrique dafa naqaree liggéey. Plus particulièrement Sénégal. Da ngay ànd jóg di defar ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla, di dox ngir Yàlla. La nga cay daj yépp, bu fruits yi commencé di wadd, buñ la mënee écarter, dañ lay écarter, teg la fële. Waaye nag na fekk ne Yàlla ànd ca écartement ba. Te nag boroom xam-xam ba dafay wax ni wiqaayatullaahi anat an mudaafatin min ad-duruu'i wa an aalin min al-xutami. Xam nga président boo gis ci monde bi buy génn di dem di tukki wala muy génn ci nit ñi, ban mbubb lay jiital avant costume bi wala sabadoor bi? Ban mbubb lay jiital?
Avant costume bi.
Avant costume bi wala sabadoor bi, ban mbubb lay jiital? Loolu laa la posé question.
Dégguma question bi.
Mani président de la République buy génn di dem, ban gilet lay jiital?
Gilet pare-balles.
Gilet pare-balles pour lan? Bal yi bañ koo dal. Mu ne nag gis nga gilet pare-balles boobu, ah, protection Yàlla, ah, moo ëpp doole gilet pare-balles boobu muy sol. Wiqaayatullaahi anat an mudaafatin mina duruu'i, te nee na wa an aalin minal xutami. Caserne Samba Diéry Diallo, hauteur mur bi ñaata la? Presque 3 mètres. Nga ne am na sécurité, ñu def ci ay weñ ca kaw yoo xamante ni boo yéegee mu jam la. Nee na la muy am la ngay yaakaar ne am na sécurité, sécurité Yàlla bu Yàlla sécuriser doomu aadama moo sut miir boobu, moo gën a ñaw pont ya ñu daaj ca kaw.
Dëgg la.
Te ku am xel tey xalaat, ku am xel tey xalaat, ba ñu dàqee président Ousmane Sonko ba fii ma lay wax, bu fekkoon ni bakkanam dafa tegu ci xottu gerte wala Yàlla garanti wu ko, bu fekkoon ni li Yàlla namm ci moom Sénégal nekk ko, Yàlla dogalu ko, kon bakkanam wuute na ko bu yàgg. Mais lu nekk def nañ ko, fu nekk jaar nañ fa.
Xeex bâtiment bi.
Baati yow, li feeñ ci zaahir bi bëriwul, baati na ko ëpp.
Ah bon?
Baati na ko ëpp. Jëli nañ fi ab benn féticheur boo xamante ni bismillah dafa commencé dugg côté droite bi yëpp paralysé. Wax naa ko ci benn télé à la place. Côté droite bi yëpp paralysé ba noonu lañ ko jëlalaate avion mu dem ñibbi. Pour waxal ñi nga xamante ni dañuy song ñu xam ak wala boog dafa mel ni dañoo desee xam Yàlla subhanahu wa taala. Ba tax seen song gi bu ñu koy def dañ koy def ngir xol mu bañ rek, xol bu bañ, waaye defuñu ko, teguñu ko ci yoon. Te boo ko tegu ci yoon nag Yàlla day réagir.
Boo ko tegu.
Waxuma waxi fans de. Waxuma waxi fanatisme. Waaye ñi xam-xam nañ Sénégal. Opposant bu ñu fi mos a jógal 2 fan ñett nga dem ca say mbokki tëdd fa, sa say mbokk tëdd fa, wala say mbokk ne la tëddal sa biir kër nga lekk li la Yàlla sédd ci sa wërsëg.
Te nga ba.
Te nga bàyyi. Mennum Ousmane dong moo jóg taxaw publiquement ne leen dem naa, tàggu naa sama bàmmeelu papa, ñaan naa ci la ma cay ñaan, wax naa la may wax.
Tàllal naa sama loxo sama yaay.
Dina ma rey.
Mais yaay ji xam ni la muy dox du njariñam moom dong, waaye njariñu Afrique la, njariñu Sénégal la. Te njariñu Sénégal bu lawee teq ko teq ay mbokkam. Yaayam jàngal ko Fatiha, teg ca lam cee teg ne ko doxal. Kuy nit da nga ko moytu. Kuy nit da nga ko moytu. Boo dul nit nag ñu xam ne nag doo nit. Waaye ñi mos am na ñoo xamante ni Vito, ñi nga xamante ne xam nga damay dégg ñuy wax naan Ousmane ku ko songu sànku. Gis nga ñaari sànku moo am, sànku gu feeñ ak sànku gu nëbbu. Am na ñoo xamante ni ba ñu nee xës songu Ousmane la ñuy daj ci seen biir kër ak seen biir njaboot duñu ko nettali ba ilaa yawmi yubaasoon. Am ñoo xamante ni dañu ne naa yërndu bunt bi pour dugg. Am lu leen ne fa xuux rek ñu ne ii kii de moom ay mbiram naa ci maandu. Am ñoo xamante ni dëgër fit nag moo leen tax a foncé dugg, mais ba ilaa yawmi yubaasoon du ñu am jàmm. Lii maa la ko wax te yaa ngi fi, maa ngi fi. Yàlla nañu Yàlla may gudd fan ak fekke.
Amin, amin, amin Ndiaye.
Du waxu koo xamante ni nag dafay parparloo. Déedéet, du parparloo. Du parparloo. Réew mi Ousmane dong mënu ko doxal, wax na ko, man gëm naa ko. Waaye Yàlla moom la nattoo jaarale ko ci loxoom clé bi nga xamante ni bu ñu ko toppee comme nañu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma nag Yàlla lii la wax Ousmane Sonko de, yonent bi dañ daf ni yonent bi dafa taxaw. Yàlla ni xeet wi yëpp ak ñi mu doon woo, wa in tutiuhu, bu ngeen toppee sallallahu alayhi wa sallam tahtadu, da ngeen tegu ci yoonu njub. Loola nag man maa koy àbb ne leen bu ñu toppee président Ousmane Sonko ci li nëbbu ak li feeñ, Sénégal dana tegu ci yoonu njub. Te loolu lañ soxla ci Sénégal. Kon ñun suñu bakkan lañ ciy gar. Bu nëbboo ak bu feeñee, bu ñu toogee ci sajaada ak bu ñu duggee ci oto ak bu ñu duggee ci avion ba ñoo ci bokk yem. Te billaahi loolu laa gëm. Man jàpp naa ni fii ñu toll nii ak fi ñu jëm fii ak 50 ans, 100 ans, 50 ans sax tuuti na. Jàpp naa ni coppiku Sénégal Yàllaa ngi ko caabi ja mu ngi ci loxo président Ousmane Sonko. Ku ko nangu loolooy li am, ku ko nanguwul loolooy li am. Te kenn du ma ci démentir ci li may wax. Jamono du dox ba nga démentir ma ci. Ñaaree am kay. Waaye fa Vito mën naa laa jox lu gën a simple. Déggoo coow ci assemblée?
Waaw.
Lu ñu fa doon coow?
Mbirum oto yi.
Ak lan? Ak yeneen ak yeneen yoo xam ak yoo yëg ak yoo yëgul. Mbirum oto yi. Déggoo soow ci présidence?
Waaw.
Ñaata nit te boobaak léegi la ñu fa folli dàq leen?
Entourage président ak.
Ñaata lañ fa dàq? Ñaata ñoo fa triqué signature premier ministre ba ñu dàq leen? Ana ki triqué woon signature premier ministre te nekkoon ci FAISE ba léegi mu ngi ci kaso bi? Waa léegi ma posé la question bii may wax: est-ce que primature bi Ousmane Sonko yore mos nga fa? Man de yëgaguma.
Man tamit yëgaguma ko.
Yëgaguma kenn koo xamante ni dàq nañ ko fa. Yëgaguma kenn koo xamante ni ma ngi fay xëccoo privilège.
Wala fal kenn ñu ne.
Maa ngi ñëw, privilège rek ngay wax. Moo xam ci fal ndomba la. Moo xam ci salaire la. Moo xam ci oto la wala lu mu mënti doon. Waaw, loolu nga yaakaar ni nit ñi waruñu ko wax, waruñu ko seetantal. Dama ni la assemblée am na coow. Palais de la République am na coow ba ñu folli fa ay nit. Mais primature lu tax mu ne nii? Nañu posé question yooyu, lu tax mu ne nii jub? Doo fa dama na ngay doxantu ak si micro. Nga dem primature nga xool bu heure liggéey jotee ba xam da nga gis ñuy kanaayal wala ñuy def yu ñàkk fayda. Est-ce que da nga ci gis koo xamante ni dafay nekk di bénéficier ay oto bu bees ak wala leneen ak leneen? Non, taluñu loolu. Moom talul loolu, moom loolu yitteelu ko. Xam nga mu ngi dem ba ni man sama bureau damay ubbi fenêtre yëpp, nit ñi naan xoolal ni mu nayee. Xam nga dafa mës a ñëw ci mairie bi, xam naa bu ko déggee dana ko xam. Mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Mu baal ma nag ma sàcc bi wax ko. Daf fi mës a ñëw, bi mu fi ñëwee dafa jënd gerte. Moom ku bëgg gerte la. Bi mu jëndee gerte, borom gerte gi desel ko weccitu 5 dërëm. Mu taxaw fa di xaar.
Pour mu indil ko weccatam. Am koo xamante ne daf ma wax ne mais imam sa waa ji daal du waaja. Léegi weccit 5 dërëm la fiy toog di xaar di xëcc. Ma ne ko kii nag mooy waaja.
Waaw, kii waaja.
Parce que borom gerte gi bu ñëwoon tey gisu ko yóbbu 5 dërëm yooyu, mais bu ko lekkee lekk na lu ko lewul.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick Sy, sa sëriñ sama sëriñ, dafa mos a war fasam di dem tool. Fas wi jàdd ci toolu benn dëkkandoom, benn mo du ma ne dëkkandoom, ku mu dendal ay dig. Dig mooy séparé yi, séparé tool yi. Xoolal fas wa dagg ca benn gooñu gerte ak gémmiñam. Xam nga ni fas yi di def, ñi xam fas sëgg rek ne nii gooñu gerte gi lekk. Maodo wàcc fas wi, yeew ko ci taatu garab gi, toog fa toog fa ba borom tool bi ñëw. Ndekete borom tool bi jour boobu ñëwul ci suba gi yépp, tàkkusaan la dem doon xool tool bi naka la mel. Bi mu ñëwee fekk Seydi Hadj Malick ci suufu garab gi.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne ko ah man kat sama fas wi dama ko waroon ba egsi fii, mu dagg genn gooñu gerte ci sa tool. Munumaa dem nag te xawma ba xam kan moom moom tool bi ak ndax baal na ma ko. Mais Vito, est-ce que yaa ngi may dégg? Est-ce que nit ñi ñu ngi may dégg? Borom tool bi ne ko gooñu gerte rek tax nga yendu fi. Bu lekkoon tool bi yépp si dara waru la ci. Mu ne ko ah kañ, genn gooñ googu mën na ma dugal safara. Mooy 5 dërëm ya Ousmane doon xaar pour ñu delloo ko ko. Xaalisam la, alalam la. Maodo mosul bàcc gerte. Seydi Hadj Malick, xam nga bàcc? Est-ce que xam nga luy bàcc?
Bàcc gerte.
Baykat yi ba bay bàcc gerte mooy nga jël râteau wala nga jël ay yat di dóor gerte gi, gerte gi di séparé wu ak ngooñ mi. Maodo xam nga lu mu daan santaane? Nañu witt gerte gi. Gooñ gi nga tiim ko di ko witt di sotti ci paan bi ba mu jeex. Ngir bañ rek gerte geeg ngooñ mi jaxasoo, mu yóbbu ko ca balance ba peser ko, benn ngooñu gerte wala yaxu gerte, yaxu ngooñ jël ci benn nu ñu ko tuddee ci benn 1 gramme. Bu ko defee muy àq joo yoreel ki nga xamante ni moo la fay xaalis bi bi nga pesé ba pare.
Laa ilaaha illallaah.
Dimension boobu sëñ da mais Ousmane Sonko mu ngi koy dund. Shahidallah. Kooku ku ko yàlla may nooy def? Ñuy wax ay wax yu ñàkk fayda yi. Da cee nekk. Te loolu président Diomaye moo la ko gën a xam ci moom. Ba pare président Ousmane wëlbatiku ne ci wàllu jub ak ngor, lu ngeen ci yaakaar ci man ak nekk koo xamante ni ku am rigueur nga, lu ngeen ko yaakaar ci man mii man. Nuñ koy tuddee ti Diomaye moo ma ko gën a ëppale, moo ma gën a sévère ci loolu. Waaw, kon lan la nit ñi bëgg? Lan la nit ñi bëgg? Ay xuloo nañ, waaw, dootuñu bokkati. Léegi gis nga sax day ba muy dem di tukki Ouganda xaw ma ban réew. Gis nga bungewu ko aéroport, ah nu ñu koy tuddee ti préfet bu palais bi xaw ma gouverneur bu palais. Moo ñëw moo ko bunge. Xoolal wax yu doye di yooyu ak bëgg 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 lu mënta nekk ak lu nekkul. Nañ ci génn. Ñun bu naroon a dem bay ñaaw danañu déplacé wu sacrifier suñu bopp, même bu ñuy fanaan buntu kër président Ousmane Sonko. Bu naroon a dem bay ñaaw a ñaaw a ñaaw a ñaaw ba ni ko nit ñi di waxee, danañ dox ay tànk yoo xamante ni danañ delloo siwaat lépp nekk benn, dara ñaawu fi.
Kon xel mën naa dal.
Xel mën na dal, maa la ko wax. Coow li yëpp dafay bëri rek, mais dara ñaawu fi te léppay defaru, parce que li leen tax a jóg du seen poche. Ngir Sénégal suqaliku. Vito, yéen a ngi wax rek, mais lii defaru bëri na de.
Waaw, trop.
Lii defaru ci suuf bëri na de. Xoola ñay bay ñay bàcc ceeb ma fi mu ne nii, ceeb baa ngi waaj a yàqu ci taw bi. Ñaata machine lañ fi indi? Plus de 20 machines yoo xamante ne amu fi woon. Ña ngay nekk ca mbirum mbàcc ma.
Un an et quelque déggoo luubal, déggoo sàcc.
Merci, boobu rek doyoon na sëkk. Déggoo kees gu ñu dëpp. Kenn da koo xalaat. Man toog naa fii ministre yi ca jamono, ministre yi yore pêche. Bu week-end jotee, xam nga lu ñu leen di génneel? Seen directeurs yi la ñuy topp. Wutal leen ma 3 millions, wutal leen ma 5 millions. Lu ko ministre bi di doyee? Day dem bi week-end Ca village am. Bu ko defee 3 millions yooyu ou 5 millions yooyu la ñuy dem di ko politiquer. Loolu ci jamono ji sañ nga ko? Est-ce que loolu ci jamono ji sañ nga ko? Est-ce que loolu mën na nekk jamono ji? Nañu bàyyi caaxaan yi te bàyyi ñi ñu doxal. Question boobu maa ngi ciy bëgg xóot sax di ci sori, mais lii laa ci mën a wax. Mais nag li nga ma posé léegi lu nekk la, ñoo xamante ni ñu ngi ci suñu biir, ñu ngi ci suñu biir ba pare. Bu ñu xoolee Ousmane bu génnee ñu tàcc ko, waaye wallaay bëgguñu ci moom dara. Ñi nekk tamit ci opposition bi yéene wuñ ko lu dul mu échec.
Te échec ba du am.
Non, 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 du waay. Xam nga lu koy am loo? Mooy mu wàcc yoon wi ko Yàlla teg te dara jaralu ko ko. Bis shahidallah, bis bu wàccee yoon wi ko Yàlla teg, échec daal di ñëw. Te mbindeef Yàlla bindu ko pour muy mën a pousser Ousmane Sonko pour muy wàcc ci yoon wi ko Yàlla teg. Te nag Yàlla nag moo garanti nag ni su ma nee jub leen nga jub, man sa sécurité maa ko yore. Gis nga, bu ma kenn indil misaal naan ma yonent bee ko gënoon a jub, nattu bi dal na ko. Nattu yonent bi jàngale la, Vito.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nattu yonent bi jàngale la buy jógee ci Yàlla jaar ci yonent bi ngir askan wi mën ci jànge. Te nattu ba lu mu métti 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 métti, du diire ay seconde wala du diire ay bés. Kon lawoon ci yonent bi, bu Yàlla ne topp leen ma, jubal leen, sellal leen. Xanaa xamuloo ni Ousmane Sonko dàq ñaan ci Sénégal? Boo amee soxla, fii laa koy waxe ci seen, xam nga su may wax sax léeg-léeg bu ma gaañee seetaane dañu xoola dof bii li muy wax.
Ñu ne fanatique nga de.
Non, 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 boo amee soxla, boo ko mënee gis yow, boo demee la nga koy njëkk a wax mooy tàllal ko loxo, tàllalal loxo ne ko ñaanal ma Yàlla.
Ah bon?
Waaw, condition yi Yàlla di nangoo ñaan. Mais Yàlla wax na ko, boroom xam-xam yi leeral nañ ko.
Daal mat.
Bokk na ci ngay dunde lu lew, te moom du dunde lu xaram. Bokk na ci nga yar sa nafs, nga def taskiyatu nafs, nga yar sa bakkan ci lépp lu mu mënti doon, nga bañ ko boyal. Koo xamante ni buy dox sax booy xool gauche ak droite, rawxaan yaa ngi koy song di ko sabal, di ko xàllal yoon wi, di ko zikkaral. Bu ma tax wax waaye bu ma sori lool, nañ avancé, on avance.
Te yow julli timis.
On avance, waaw, bismillah, ñu julli timis. Waaw Vito, daal boo bëggee wax ji yëpp ñu mën ko tënk, mooy ni daal bi ku yebu daal Ousmane ni nga ko gisee, nga xoole ko noonu, xam ni noonu la ko Yàlla nammale Sénégalais yi. Te nag li may tëje mooy boo xoolee ci réseaux sociaux yi mën nga àtte ci lu bëree bëree bëri, ndax bu xëyee wax 8 heures balaa 8h30 àdduna yëpp yëg ni am na lu riir, wala bu ko annoncé avant muy ñëw de même. Kon loolu du dafa sangoo bayra, du dafa takk téere bayra. Déedéet, Yàlla moo ko def ci moom. Kon defu Yàlla da koy nangu yow jaam bi boo bëggee noppalu. Foofu daal laay tëjee ci waxu président Ousmane Sonko. Nit ñi nag xamaguñ ko ban dimension la amee. Waaye buñ ko bàyyi woon ak sagoom mu gouverner, maanaam mu jiite gouvernement bi, te danañ ko bàyyi ak sagoom mu jiite ko. Kon léegi xam nga damay dégg ñu naan laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, bu Waly Diouf Bodiang nekkoon ministre sàngam, kon nëga ne affaire yi réglé na. Affaire yi du réglé foofu, Vito. Nañ ma tegal ne ma libéré nañ Ousmane Sonko, super premier ministre bi ñu doon wax.
Ñëw na.
Na dëggu, na dëggu ci côté bépp nag laa wax. Côté Diomaye moom waxatuma ko. Waaye ci côté ministre yëpp ak côté ñi nga xamante ni ñoo dar Diomaye ak feneen fu mu mënti doon. Na dëggu rek ba ñu jox ko bopp. Léegi Sénégal ça changé.
Léegi Sénégal.
Foofu rek lay wax.
Changé waaye même imam plan bi dañoo wax rek, mais ñëpp a ngi critiquer te kenn xamul.